Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Téléspectateur yi ñuy seetaan ci Bantamba TV ak internaute yi nga xam ni dañu baaxoo di suivre Ken Bougoul TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen fekk fu ngeen mën a nekk, tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Dellu siwaat naa ngir janoog doomi borom bàmmeel bi, Ken Bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid. Ñi nga xam ni xam-xam daf leen a ñor ak ñi nga xam ni dañu tawat te bëgg a faju, ñi nga xam ni kàddu Ken Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy daf leen di gindi ci anam yu bari, ñii ñëpp kenn du ci tardé émission yi ndax njëriñi kese la, macha Allah. Tey nag doomi borom bàmmeel bi dana xuusati ci xam-xam, incha Allah. Sëriñ bi, balaa may sori rek ma nuyu la, nga nuyoog askan wi ñuy seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu Yàlla suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, mais itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Balaa may sori rek ma fàttali askan wi ni jamono yi yaa ngi ci ay promotion. Nga waxoon ñu ni le 17 novembre lay jeex, ndax mën nañu xam fu mu toll?
Waaw, promotion yi mi ngi continuer, moo xam muy consultation arrivé yi mooy ñi ñëw, moo xam ñi nekk diaspora, moo xam u yu nekk Sénégal wala boog ou en distance yi. Ma waxoon la ko fii, waxaat la ko, mooy faw ñu ràññale muy atum électoral bu dëppoo ak ñi nga xam ne dënguñu, mais jamono mu dëng seen kaw. Umu ak bekkoor ak ñàkk ak jamono tërëdi ëmb leen, ñu war a faj soxla mu të, ñu war a faj jàngoro mu të. Donc bu la Yàlla saraxee ci jamono boobu, yow dara manqué wut ci yow, war nga bàyyi xel sa ndeyjoor, jàpp na Yàlla mën na laa boole ci ñuy umu soxla te faj, ci ñuy tawat faju tëleen. Bu la Yàlla sempee ci loolu yépp, may la wér, xel mu dal, xel mu dal, conscience bu tranquille, moral bu c'est bon. Donc war ngaa delloo mbattuma ca ndaala, dellu rendre hommage yaay Fatima, daal dina ko merci, waaye retourné waat delloo population bi li ñu moom, muy li nga xam ne sa sañ-sañ la nga def ci mbaax. Moo tax promotion yi di continuer waat bala 17 incha Allah ma jël vacances 2 mois ferme nag. Am du noonu?
Loolu mbaa ñi ci ñëpp nañ ci d'accord.
Ah.
Loolu ñu ci d'accord du bari de.
Ah, de école day tëj.
École waaw, day tëj.
Te employé yi liggéey ci entreprise dañu am conseil. Waaw, lu tax man maa yilif sama bopp.
Waaye hôpital yi du tëj moom.
Ah.
Hôpital du tëj de, mosuma koo gis nag.
Waaw, loolu de moom ma si jaaxal la. Su boobaa ñu waxtaanee ko rek.
Yàlla baax na.
Sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog, kon nag ñoo ko déggandoo, Ken Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy doon indi ay leeral ci promotion yi nga xam ni mi ngi war a jeex le 17 novembre. Sëriñ bi, dafa am baat bu ma dégg ci sa biir wax, baat la bu nga xam ni yàgg na ma jaaxal, mooy li wolof di wax umu. Waaye bu ko nit waxee rek mooy loo dugg rek mu taxaw, liy dox ci yow daal bariwul. Loolu sëriñ bi, nan nga ma koy leerale?
Maanaam baatu umu, réew dafay umu ci boppam, réew dafay bekkoor laata nit yaramam di bekkoor. Nawet bu nangu nuñ koy tudde?
Bekkoor.
Waaw, bu nawet nanguwul, bekkoor day judd, mbaykat bi yaakaaram day tas, commerçant bi daan jënd kilo ñebbe 800 francs day jógee ci 800 francs dem ci 1900 wala 2100 francs. Donc faaw mbir yi métti.
Loolu ça n'a rien à voir ak nit ci boppam di umu. Réew buy umu, ñett yi mooy tax réew umu. Benn réew saa bu organiser élection, at moomu faaw nit ñi yëg li xew. Su bu nguur di jeex, nguur di dugg, ndax diggante solo ak sumeeku lay nekk, faaw yaramu neen dox ci. Yaramu neen boobu di dox nag, waxin la, déggin lay laaj, faaw nit ki mën koo muñ nag, ndax àdduna du bu naqadee rek nga yuuxu.
Déedéet.
Gentleman pur day neex la muy naqadi nga boole yépp ko ci alhamdulillahi rabbil alamina. Ndax am na ñoo xam ne démb ni woon ni yow tey yéen doon neexandoo, tey mi ngi leen fekk ci kaso bi, yow mu fekk la ci biti.
Waaw.
Am na ñoo xam ne démb ni woon yow tey yéen doon neexandoo, tey dee nañ ci géej gi, ñooñu tal nañ leneen. Moo tax nit li mu war a sant Yàlla dafa bari. Donc moo tax réew bu umoo ci atum électoral dafay jouer ci bépp banqaas, mooy diggante solu ak sumeeku, yaramu neen bi dox ci diggante bi. Mais bokk na yooyu liy um réew, rawaxaan yi, jinne yi, ruuxaan yi, ku si nekk am nga lu muy laaj. Ku si nekk ñu déplacé wu na bërëb yóbbu la ci bërëb, mais bi électoral jeexee kenn sa luur la nga defoon. Ndax ñii jël nañ 4 appuis, ñii jël 3 appuis, ñi gàddaay génn réew mi, ñi gàddaay lan desoon na def danañ ko dindi.
Déedéet.
Waaw, yooyu dafay topp nit ay njeexantal. Noonu la melaat tamit ci nit ki nga xam ne moom personne moom dafa umu, waaye Yàlla dogal na ci biir réew am na ñoo xam ne bu ñëpp doon umu tamit ñoom duñu yëg umu, Yàlla leen koy sarax.
Boobu de baax na moom.
Ah,
Ma ne boobu de baax na moom.
Ah, boobu nag Yàlla lay sopp mu koy defal ay gor. Nekkul bayre bu bari, nekkul xorom su saf, waaye xol la. Xol mën naa yëg bekkoor, mën naa bañ a yëg bekkoor.
C'est vrai.
Moo war a àttan lu ne pour xel mën koo tinu. Xol nag bu nangul dékku, xel du tinu. Tey nag ñuy waxtaane nit ku umu, yan moo ko sabab. Sànni ma baagi ma doxal.
Mu ngoog kon nag dégg ngeen kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ni mu tekkee baat boobu di umu. Baat la bu nga xam ni yàgg na lool ci réew mi, te itam ñi koy dund ci jamono bari nañu. Xaw ma nag kañ la ci réew mi jóg. Gën nga ko indi fu gën a kawe sax, te moo di réew sax dafay umu. Réew nag moom bu umoo, yaakaar naa nit ña ko dëkkee du tax ñuy wax. Xanaa rek ñaan Yàlla sutura. Léegi nag gannaaw expliqué nga ñu réew ndaka lay umoo, bu fekkee ni nag umute bi nga xam ni nit lay dal boobu, ndax mën nañu xam lan moo koy waral?
Waa, xam nga nit ki umu, góor day umu, jigéen di umu. Ci biir góor ak jigéen ci la nit taxawee. Donc ci biir mbindeef yi am na ci ñoo xam ne bu àdduna bi yëpp doon xar, ñoom ci genn waa libre la ñuy yem, ñoom mënuñoo génn ci umu, ndax 250 grammes lañ. Bu leen kenn bëggul ngéeboon tamit duñ teg ndawal, parce que loolu mooy seen cër, nañ ko nangu. Am na ñoo xam ne 1 kilo lañ, waaye fi ñu toll nii genn waa libre bi moo leen ëpp doole tey. Ñooñu ñaar lañ boole, mooy umu ak ñu yàq seen mbir, ñaari bokkuñu. Umu ne yi koy def bari na. Benn bu dee góor nga takk jigéen boo xam ne baax na, waaye rabam d'accordul ak yow. Jigéen bi mën na laa satisfaire ci biir kër, waaye wërsëg moom du duggati. Beneen, man nga am gàtt ci biir kër, gàtt boo déggee mën na nekk fas, fas day am gaaf. Jiw ci ginaar yi am ginaar yoo xam ne seen karaw danaan jàdd taxaw.
Waaw waaw.
Lu tax ginaar yooyu saa boo leen yaree ci biir kër, fu liggéey nekk ci kër ñu gës liggéey bi génne ko.
Ñu gës liggéey bi génne ko.
Maa la wax lii. Mooy seen dunq yi taxaw sooyee.
Waaw.
Fu liggéey ne ci biir kër gi ñu gës ko génne ko. Moo tax ñoom waa àll yi, village yi, nañuy wut ginaar yooyu ko bàyyi seen biir kër yi. Maanaam fu ñu suul liggéey ci biir kër gi bu bon da ko gës génne ko.
Ndax ñoom loolu mooy seen farata. Mais bu dee ginaaru àll yi du ko def. Pourtant bee ñaari tànk la am, bii am ñaari tànk, lu différence bi?
Waaw.
Ci dunq yi lañu amee différence. Tan bu xëyee di naaw, lan mooy sëkkëram? Bismillah. Jëpp jéng. Suuf mooy njëkk moo mujj. Àdduna sàngam ak sàngam ak sàngam ak sàngam. Bu nopp déggee maa ngi xaar. Bu bët dégg gisee maa ngi xaar. Bu bakkan xentoo maa ngi xaar. Kon nag àdduna sàngam ak sàngam. Fu meddi nekk day xam ne xew. Waaw, lan moo ko jox information? Donc am ci gàtt yoo xam ne bu nekkee ci biir kër dara du jàllati.
Loolu de jar naa xam.
Mu am ci fas yoo xam ne sax saa boo leen yeewee ci kër. Waxoon naa ca émission yi ci ginnaaw ne bëri na bâtiment yu bëri yu àggul.
Waaw.
Ci Ndakaaru li ko wër. Sareetu fas yi tax àgguñu.
C'est vrai.
Ndax nit ni muy jooyee di muslu la fas wala animal di musloo ci nit boroomam. Xam nga ne fas bu amee naqar bu xëyee da nga koy xam ci moom. Bu xëyee da nga gis ba di commencé tuur rongañ muy jooy. Maanaam boo xëyee da nga gis day am laas. Mu wane ne la moom béggul, am na lu ko naqadi. Ndax bu biiram méttee mu sëgg fiiru di fóon biir bi, pourtant mi ngi lay jox ay mise en garde. Ñu tax bu fattoo sax nga mën a xam ne kii dafa fattu, parce que da ngay dem ba am ak moom connexion. Noonu la xar di amee gaaf, fas di am gaaf, mbaam di am gaaf, oto sax di am gaaf. Yii nag bu fekkee dañu ne amul, am na. Mën naa indi gor, um gor. Mën nga jënd oto boo xam ne ba nga ko joree ba tey yow moom dootoo teg ndawal, loo am dépense oto bi lay yem. Léegi lan mooy waral loolu? Mooy yow yi li war a ñëw ci balaa yépp ñu ngi koy transféré ci oto bi. Kan moo koy transféré ci oto bi? Mooy sa rab. Ndax yow tal nga oto, tal nga xar mi, tal nga bëy bi, mais rab bi ànd ak yow da ngay ndaw ba tey, lu tax bàyyi woo ko xel? Moom it ci ay gi la bokk. Mu tëj mbir yi, kooku umu da koy def. Def def bu la jàppul mënu laa tëral, da lay um rab. Këyit boo déposé ba ne suba nga koy jot, ñu dàq rendez-vous ba. Yoon boo war a dox yaakaar bu tas taxaw. Kilifa ko war a jàkkaarloog su la jubee sax danaan dama am benn programme, wala wax bu gàtt lay wax yow jàll ci leneen. Parfois nga gis sax les patients, nit ñëw ma war a def yow consultation, du ma am sax envie wax ak yow, parce que damay yëg ne sa yaram dafa tilim. Ama yaram bu tilim nekkul ci songu saabu ak njàmpe. Nit a ngi songu saabu ak njàmpe te moo gën a tilim ñëpp. Pourtant ndox bi ngay sangoo moom la kay di sangoo, lu tax ndox bi xeeñ te bii xeeñu? Ah ah.
Waaw.
Donc yooyu dina um gor. Waaye tamit nit di nga jógee ci kër sàngam dem ci kër sàngam luyee fa, la nga amoon lépp taxaw. Fekk du ci boroom kër gi, mais kër gi ci boppam moo am boroom.
Ok.
Maanaam suuf bi dafa am dëkkandoo bu fi nekk. Maanaam yemul ci um boroom kër gi, mboolem ña fay fanaan ñëpp lay tëj. Gàllaaj boo dem uti, ki lay jox gàllaaj dana la jox garab bu baax, mais saa boo ko jubee du mat 1 kilomètre mu yàq lépp.
Cey.
Ah, lu tax jigéen di ëmb xëy xëy ëmb bi tuuru? Parfois doo gis ginaar nen nga jël ci nen boo xam ne soo ko tojee doo fekk dara, xott lay nekk. Lu koy naan nink nànk ñoo koy naan, wala yenn xafaar yi di.
Waaw.
Noonu la nit di am koo xam ne wërsëgam kilo la, mais actuellement ne moom mënutu réaliser 250 grammes. Ba pare jël mbiram teg ko ci Yàlla baax na, Yàlla baax na kay, mais gën ngaa xam ne wëñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan nga. Donc te yooyu nag bu lay arrivé sa xel lay njëkk a tënk, maanaam sa xel day gàntal, maanaam dootul xalaatate njariñ yi,
D'accord.
gaaf yi rek lay xalaat. Maanaam ah garaawul, Yàlla baax na ko wax, ah dëkk bi moo dëgër, dëkk bi mën naa dëgër ci yow, mais am na ñuy tabax wala déet.
Waaw. Waaw.
Dëkk bi mën naa dëgër, am ñoo xam ne 6 mois fay ñu seen employé, mais am na ñoo xam ñu ngi fay seen employé. Lan mooy différence bi?
Waaw.
Am na ñoo xam ne lu jamono métti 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 ñu for. Noonu góor di umoo, noonu la jigéen tamit di umoo. Di nga ne rek ci yoonu ndaw di doxal. Parfois nga am far bu mel ni Moustapha Ndiaye, bi nga ko amee ba léegi yow jënd greffage sax tëla, da nga ko fay bàyyi seeti keneen parce que moom du joxe.
Raa nga jur tamit jugee ci Moustapha Ndiaye dal ci far bu mel ni Maar Mbay. Waxuma la yow gerefaas nga doon moo la doon tëfee, mais fii daal ca sax mënutoo ko amati.
Wax nga.
Loo wax mu ne sama projet yi bu ñu réalisé wu sama projet yi. Projet yëpp ay dóor la, benn projet amu ci. Ngay dundee yaakaar rek. Mu ne dëkkee la sa waay alma 10 000 ak 5000 ak 2000, ana góor ak abu jigéen xaalis. Du yëfi gentleman. Waxin la, dégg lay laaj.
Bien sûr.
Donc bu dee bëgg nga ko, da nga koy orienté. Ndax xob li ko dugal ci bax génnewu ko ci.
Déedéet.
Yow mii kat nga baal ma sama góor te ngaa dem nga xool say mbir. Waaye da ngay gis ko danaa la non, man defuma nit ñi dara, donc man pour man kenn du ma def dara quoi. Mais loolu yëfu du yëfu nit sax.
Wóorul mbaadu.
Ah, defuma kenn dara.
Wóorul de.
Moo tax lu ma waay def boppam. Wala a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq. Waaw, bi muy ñëw ci kon jàppoon li xew, pourtant deful kenn dara. Moo tax noonu tamit la jigéen di umoo. Beneen bi mooy jigéen dana na ci projet dugg ci biir néegu sëy, léppam taxaw. Mais foofu dafa am sew-sew. Góor gi ruwaxaanam mën naa ëpp doole yow sa puissance mu fay sa mbir. Wala nga jugee ci kër toxu ci kër sàngam, lépp taxaw, dara du jàllati. Mais waxuma la dara du jàllati, mais yow dootoo wérati sax teg ci. Suba bët yu xasan, suba bopp bi métti, gannaaw suba biir bi métti, gannaaw suba xol bu naqadi, yow dèjà nekkatuloo. Mën nga ko jàppee liggéey, fekk du nekk liggéey. Maanaam ki ngay ànd ak li mu ànd ak ci ruwaxaan du sa morom, da la supérieur ci lépp. Yow sa bos existe tout léegi, moom ci bosam nga war a connecté woo. Mais soo war a connecté wu ci bosam, faaw mu désactiver sa bos, installé ci bosam. Mais su fekkee 1 giga yi nga am sa waay caaxaan defu ko de. Saraxu petaaw yi leen lay jox muy 10 dërëm mburoog boole koog benn jën ak peeru dàll, sarax ko góor gi ci koñ bi, wutal peeru mayoog benn balu tengs, sarax ko xale bu góor bu sawar ndax mbir yi yëngu. Da nga wut sarax lu weex joxe ko. Soow baax na, xaw ma nu ñu koy wax de, soow baax na, sondel baax na, nàkk baax na, wala kayit bu weex ñett sax doy na. Saraxu kayit bu weex, ñett kayit yu weex, soow 10 dërëm, sondel 10 dërëm, dafa mën a décanter situation. Ah waaw, yow loolu saraxu 500 francs la, caaxaan baaxul.
Doy na waar de.
YouTube bii soo bëggoon paramétrer sa téléphone, jënd passe connexion fanaan ci YouTube bi, jëndal 500 francs connexion, kii jënd 250 francs connexion, ngeen xool ku njëkk a jeex yàgg moom. Ah waaye yow caaxaan baaxul.
C'est vrai.
Mbir yi du ngeen ko foogee. Faj dafa am fu mu nekkoon bu njëkk, jugee fa am ci beneen monde bu mu nekk. Yooyu bokk na tamit ci liy um jigéen, mais bokkaat na ci tamit li nga xam ne bëri na tey liy um nit ñi, sobe da cee bokk.
Sobe.
Wax la wax lii de. Xam nga sa waaye mënoo ñëw, Moustapha Ndiaye jël garab jox la, maar may dafa la faram fàcc, nga dem songo ba noppi fanaan bois de nuit ba fajar xar, bëgg yow li nga songoo muy marché, fu muy marché?
Waaw, dëgg Yàlla.
Ah sa waay mënul jàll, parce que am na yoo xam ne mënuñu ànd quand même.
Wax dëgg Yàlla mënul marché.
Fu dara dul nekk xel moo fay doxantu. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog, jërëjën jëf yéen ñiy jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi, kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid. Tey muy waxtaan ci baat bi wolof di wax umu. Umute dafa nekk lu nga xam ni mbir mu doy waar la, ndax daanaka ak tëju lay doon rab. Yaakaar boo am dafay faral di tas, mënuloo itam jëmmal lenn ngir Yàlla ak umute. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di ci waxtaan lan moo koy sabab. Mais sëriñ bi léeg-léeg nga gis ko nga xam ni moom mënoo wax ni umu na, ndax nag ay mbiram a ngi dox tabaarkàlla. Lépp lu mu bëgg a réaliser wala lu mu bëgg a jëmmal ci boppam dana ko def, ndax Yàlla dénk na ko koom. Kooku de xanaa nag moom war na mën a jéem a nag protéger boppam ngir Yàlla ak lii nuy waxtaane di umu bañ koo gàllankoor.
Ki ay mbiram di dox, oto koy buy daw dolli ci essence ak bàyyi ba essence jeex nga dem wuti ci essence lu ëpp njariñ. Saa boo dee génne kay doole essence. Maanaam oto chaque mois wala 2 mois yoo daw war ngaa def vidange. Wala déedéet?
Bien sûr.
Mais noonu la nit ñi defee vidange yaramam. Maanaam chaque un mois wala chaque 2 mois war nga def vidange sa yaram. Lan mooy vidange bi? Mooy def entretien sa yaram, xool fu doxut nga jubbanti ko.
Waaw.
Maanaam yaa ngi sentir benn picc boo xam ne taap la, mais pour yow garaawut, mais mujj mooy mujj ñëw indi góom, nga da ko xasan, ndek jabet bu doon feeñ la, wala fekk bët moo ci laxas mu mujj nekk taap. Maanaam nit noonu la war defee entretien ci yaramam. Bul ne damay mbir yaa ngi dox rek, sàkk sarax jaru ko, ñaan jaru ko, non non. Maanaam bis boo demee ba def quatre appuis, yow jaay gën a compliqué pour génne la ci kàmb gi ak ki nekkoon ci yoon yi dem. Ndax su boobaa maanaam exemple tey bu la 500 mënoon rek la sa cas, da nga dem ci 1200 francs wala 5200 francs. Yàlla boo dajee kenn bëggu la nga génne budget de. Bu la neexee nag moom nga dem seeti Maar Mbay, maa ngaa def 6 mois ci Maar Mbay de, mais bu dee kenn bëggul 15 jours mu réglé mbir yi, waaye ci kàttanu Yàlla, waaye moom budget ngay fay.
Wallaay.
Te du la ci neexal teg ci.
Macha Allah.
Yaay suwaa bu la arrangé nga def, bu la arrangé wul nga bàyyi.
Bàyyi.
Parce que moom faj ak ñàkk faj la yemale. Bu bàyyi woon faj tamit fii ba 60 ans tedd na ci kàttanu Yàlla.
Wallaay.
Donc ki ne ci yoon di doxal moo war a gën a njëkk a jubbantiku, ndax ki yor bal bi la ñëpp di marqué.
Waaw.
Ah, ki ne ci même quartier, yow doo nga yor fa oto, ñi des ñëpp bu soxlaa fa ñu dem taliba.
Waaw.
Mais ñëpp yow tolluwuñ ay xol ak ay xel.
Wallaay dëgg la.
Ki ne ci même marché dendek 100 cantine, yow rek la client yi di wuyu si, waaye nga yaakaar ñi des dañ lay bàyyi noonu. Même buñ sànne jàppul dana am un point, keneen sànni bu jàppul dana am un point, mais un un yi bu yàggee lu muy indi?
Day bari lool.
9 points mooy taxaw.
Waaw.
Léegi 9 yooyu mooy war ci biir semaine bi am jour boo xam ne bokkutut ci yow, léegi doo gis kenn. Nga ne benn fan la rek, par man fan bi du sama jour, mais après quelques mois da nga yëg ne beneen jour ñëwaat da bokk ci. Fekk semaine bi 7 jours yi ñu ngi tëj jour par jour, nga soog a yëg ne rek données yi mi ngi changé. Fekk la ngay jóg fekk loo xas a jàll jàll na.
Wallaay.
Moo tax daw daal te ma ngay ami tànk, sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog. Kon nag yow mi nga xam ni Yàllaa ngi dogal say mbir bari na lu cay dox, loo yootu du jafe. Soxla boo am itam ci kàttanu sunu borom Yàlla dana ko faj ci anam bi mu gën a woyofe ci yow. Loolu sutura Yàlla la. Moo waral kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy doon def ay leeral yu am solo noonu ci wàllu woowu. Loolu la wolof di wax naan cere ju niin ca la diw dàqe. Mais sëriñ bi contraire bi itam am na, mooy kii ñuy waxtaane nag nga xam ni mi ngi ni kott nag di nu déglu, ndax ay mbiram lu ca baree bari dafa taxaw. Mu jàpp ni daal baat bii ngay waxtaane di umu daf ko dal. Kooku bu fekkente ni bëgg na changer ay situation, mu xalaat ni itam bu ñëwee ci doomi borom bàmmeel bi aajoom dana faju, kooku loo koy wax?
Saafara yooyu de loxo Yàlla sama borom la nekk, nekkul man sama loxo de. Waaye li ma Yàlla sarax si laay sukkandiku, bàkk ko, jiiñ ko, lu ma sarax ma jox la. Waaye bi ma amal njariñ rek mooy man ñàkkuma jom ci li may def, te làmbatuwuma tamit ci li may def. Xam nga tey ak lu mën a xew dana la wax ne la moom de li muy def làmbatuwul ko de, li muy def lu toog la yor, waaye catam mooy loxo bi moo tàng. Kon kay kii làmbatu ak ki làmbatuwul bokkuñu.
Déedéet.
Man àdduna du yàgg mukk ba ma neexal client pour faj la wala pour faj defal la yow ñaan, amuma sax jot googu. Te pourtant li war a dox mi ngi dox.
Waaw.
Kon kay li ma yor dama koo gëm rek. Donc moo tax yow mu Yàlla nattu nga gis na lii may wax bokk nga ci wala gis nga ci sa bopp, mais numéro téléphone yaa ngi noonu, jaareel consultation yi rek. WhatsApp Tigo yi mi ngi jàll, WhatsApp urgence mi ngi jàll. Bu ko neexee nga woote ci numéro téléphone yi, ndaw yi ngay jot bu dee ñetti numéro yi ma la jox muy 77 030 48 40, 502 15 63, 76 378 17. Bu dul ñetti numéro yi amu beneen numéro. Ku la ci wax def ko ci beneen numéro bi day dóor.
Waaw.
Ñaar jaayuma garab ci benn boutique. Amul kenn ku lay wax ne la maa représenté gox bii kenn bëggul di jaay garab. Man du ma jaay garab ci mbedd, jaayuma garab ci boutique. Benn résidence la am fii ci Tabla Tivaouane. Fanaaniwuma, dawuma dëkk sàngam, dawuma dëkk sàngam. Ku ma fexoon fi nga may fekk, kuy dem fi nga may bàyyi. Dëkkuma ci quartier bi tey suba ma def ci beneen quartier. Adresse benn laa muy Tabla Tivaouane Poste Thiaroye. Ci kàttanu Yàlla sama borom, ku ma soxla fa nga may fekk.
Mardi, mercredi, jeudi, samedi. Dimanche mooy bés bu may sàkk pexe. Sukk sama kanam borom, bàkk sama borom bi ma bind bind leen li ma Yàlla sarax ma jox gor. Bu ma Yàlla saraxul ma sant ko te xam ne moo ma daan sarax. Ndax kenn mënul dóor sa loxo ne saa bu ma tàllalee loxo dóor mu jàll. Waaye li ma biir mooy ñàkkuma jom ci li may def. Te ku maîtrise li may def laa. Te nit jàngalu ma ko teg ci. Ku mu naqari rek nga taal gaz toog ci sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog. Kon nag yéen téléspectateur ak téléspectatrice su Bantamba TV, ñi ngi leen di jaajëfal, rawatina yéen ñi nga xam ni da ngeen a janook Kenn Bëggul TV. Ma fàttali leen ni doomi borom bàmmeel bi mi ngi fii ci poste Thiaroye, tableau Tivaouane. Bés yi nga xam ni ci lay def consultation di mardi, mercredi, jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi. Waaye nag foo mën a ne ci kaw suuf, moo xam ci réew mi la mbaa ci bitim réew, Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy mën na la defal consultation. Da ngay woote rek ci numéro yooyu ngay seen, ndaw ya ngay jot daañu la taxawu incha allah. Sëriñ bi, li ñu war a wax tey jeexul, waaye waxtu wa jeex na. Xanaa rek ma toftal ci actualité nu yëkkati jotaay bi. Campagne électorale yi ma ngay wëy ngir waajal élection législative yi nu dëgmal di le 17 novembre. Parti yeeg mouvement yeeg coalition yi, ku ci nekk génn nga sa kër dem jonjonteeg askan wi ngir Yàlla ak bëgg rek ñu dénk la Assemblée nationale ngir nga mën a taxawu askan wi. Waaye daal jamono yi dañu nemmeeku ni dafa am ay violence, te nag ñu bari jàppoon nañu ni loolu moom wan nañu ko gannaaw, waaye dafa mel ni demeewul noonu. Ban analyse ngay def ci campagne yi?
Waaw, campagne day am na de. Am na ñuy campagne, am na ñuy foyee tamit seen xel yi. Mais campagne moom am na. Waaye de violation bi moom wax dëgg Yàlla mën naa ñàkk, ndax nag ñu bàyyi xel ne donc ñun ñëpp ay africain lañ, te ñu ñëpp ay sénégalais lañ, ñoo bokk benn maam. Électoral day jàll, ñu ñëw nekkaat ay frères. Donc moo tax même ñoom leaders yi, toujours ñun ndaw ñi bu ñu jaral rayanteeg yenn yi jaru ko, ndax ñoom après électoral mën nañu àndaat, mais ñun ñoo bokk koñ yi ak communes yi, suñu rakk ak suñuy frère ñooy fréquenté, kon jaru ko. Lépp na dem ci fair play rek. Ku si nekk li nga wóolu def ko. La di set ku Yàlla sarax ndam nga jël Sénégal jëmaat beneen réew, parce que naka jekk nag campagne ak loolu mënul ñàkk, maanaam gëqante xool yeeg yenn bruit yeeg yenn wax yi nga xam ne parfois mu xaw a déborder, mais lu mën a xew rek Yàlla Yàlla jéngal ñu saytaane ban def ko ci xel mu dal ak fair play.
Amiin incha allah.
Li gën ci réew mi Yàlla def ko.
Amiin incha allah.
Sànni ma baagi ma doxal.
Mu ngoog. Kon nag sëriñ bi, xanaa rek nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya ak Seex Seydi Mouhamadul Moustapha, ku mu am Yàlla na raw, ku mu am Yàlla na mucc, ku mu am Yàlla na womle. Wa ma salika ala laahi bi asisin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sant sama mbokk bopp bi Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom Kenn Bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Fa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp.
Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul, walla bu koy def nag day fekk yëguma ko.